Na rek di wax alhamdulillah saw làmmeñ, waaye Yàlla lu mu la jox, bët bu mu la jox nga xoole ko li nga xam ne neex na Yàlla, làmmeñ bu mu la jox nga wax ko li nga xam ne neex na ko moom tabaraka wa taala, noppay ngay dégloo li nga xam ne neex na Yàlla tabaraka. Loolu mooy dëgg-dëgg sant. Waaye imma di wax alhamdulillah wala toog sax ay place yi nga xam ne place yi mooy Yàlla la, si yow yaa ngee sant Yàlla ngaan maa ngee nangam suma alal, loolu nekkul sant Yàlla tabaraka. Boo ko jul loolu foog ñu bàyyi ko xel. Beneen bi, xéewal boo am si kaw suuf rek wala mbindeef boo gis si kaw suuf, wërsëgam si loxo Yàlla la nekk. Benn jaam wërsëgam nekkul si moroomi jaamam. Yàlla ma woo ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Mbindeef boo gis si kaw suuf rek, Yàlla mi ne xéewalam man maa ko yore tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, jamono bu ñu nekk pour nga sant Yàlla, nga jaamu Yàlla, nga doon jullit bi nga xam ne moom nga war a doon, yonent bi wax na alayhi salaatu wasalaam day jafe. L'islam dafa tàmbale woon di tumaranke, jamono day ñëw del delluwaat mu tumaranke. Jamono boobu noonu képp kuy dunda diine wala di jàngale diine wala di leeral diine, yonent dina alayhi salaatu wasalaam al mutamassiku bi diinihi kal qabidi bi jamra. Jamono boobu noonu dafa mel ni nga téye xalu safara, maanaam safara buy taal nga téye ko sa loxo, nu muy méttiyee, nu muy jafee dunda sa diine nu mu la waree, jamono boobu tamit noonu la mel. Waaye yal nañu ko Yàlla yombalal. Yàlla wax na ci Alquran mi ne yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafa. Yéen ñi nga xam ne yéenay wax ne da ngeen gëm Yàlla tabaraka wa taala, dugaleen si diine ba mu sëkk. Waaye mi ne wala tattabiu xutuwaatu cheytaan, bu leen topp pexe seytaane, ndax seytaane noonu la si yéen. Waaye Yàlla su ma waxee dugaleen si diine ba mu sëkk, ne ko da ngaa dugal benn tànka nga génne benn tànka, maanaam nga ngarale, da ngaa jaamu Yàlla wa di yaakaar leneen, jaamu Yàlla di waatee leneen, sant Yàlla di sant keneen. Bokk jullit yi, loolu dugaloo si diine bi. Ndax lu gën a am solo si jaam bi mooy sa pas-pas. Sa pas-pas wéree, jaamu Yàlla, kennal ko, wettal ko, yaakaar ko, màggal ko, sàbbal ko, loolu yépp pour moom la. Soo ko joxee keneen rek Yàlla soxlaatut ko. Even si jaamu Yàlla yi, ki nga xam ne pas-pasam wér na ba noppi muy jaamu Yàlla boo yéene bi am na keneen kum si dugal, kooku noonu Yàlla soxlu jaamu Yàlla boo noonu. Kay fa nag ki nga xam ne day jaamu Yàlla jaamu keneen, wala yaakaar Yàlla yaakaar keneen, bokk jullit yi, kooku noonu musiba bu rëy moo ko si xaar. Yonte wax na si hadis Ibn Umar mi ne bunel islaamu ala xamsin, islam dafa am juróomi ponk. Juróomi ponk la islam taxaw. Ashahadati an la ilaha illa Allah, nga njëkk a seede ne amul kenn ki nga xam ne moom war wala jaamu si dëgga lu dul Yàlla tabaraka wa taala, wa anna Muhammadan rasulullah, ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam jaamam la te yonenteem la, Yàlla moo ko yónni, te loolu lu weer lu leer nañ la, amul benn sikki sàkk. Waaye mu teg si wa iqaami salaa, nga taxawal julli. Te suñ xutba bi si ñaareeli ponku islam lañ ko bëgg a taxawal, mooy maanaam julli, faratay julli ak njëriñam si jullit yi. Mbokk julli, ñoo xam ne julli si ponku islam la bokk, si ponku islam yi la bokk, comme nu ko gaaralee si gannaaw. Waaye mooy only jaamu Yàlla bi nga xam ne Yàlla bu mu ko bëggee faratal, dafa jël yonent bi si boppam alayhi salaatu wasalaam, yóbbu ko ba juróom-ñaari asamaan, jox ko faratay julli foofu noonu. Loolu mu lay wan julli ban njëriñ la am ak ban taxawaay la am si islam. Moo tax Sufyaan Thawri day wax ne assalaatu mirajul mu'min, jullit yi julli moo leen di ekkati ngeen jege seen borom. Yàlla wax na tabaraka wa taala wasjud waqtarib, julil nga jege sa borom tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, julli mooy mbir bi nga xam ne mooy taxale ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ak ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla. Yéen di wax na si hadis alayhi salatu wasalaam, al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa faman tarakaha faqad kafar. Mi ne li nga xam ne moo taxale jullit yi ak ñu dul jullit mooy julli. Képp ku bàyyi julli rek génne nga si diine bi. Te soo waxee ñu naan na kii dafa yéeféerloo nit yi, yonent bi moo ko wax. Yonent bi waxam la ñoo wax alayhi salaatu wasalaam. Te yonent bi waxam du waxi neen, Yàlla moo seede loolu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi di waxee bànneexi bakkanam mukk, lépp lu mu wax Yàlla mi ne man Yàlla maa ko santa mu wax ko. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, képp ku bàyyi julli rek génne nga si diine bi, faqad kafara. Yonent bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu noonu ku ko jottali nekkul di atte kenn, wax yonent bi lam nekk di jottali alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi wax na si beneen hadis mi ne bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. Li nga xam ne moo tax jaam bi du tubbi ak mu doon yéeféer mooy bàyyam julli. Su bàyyee julli rek génn na si diine bi. Yàlla wax na loolu si Alquran mi ne yawmal qiyaama anil mujrimin, buñ taxawee, buñ tegee bandi kàccoor yi ak saay-saay, ñu laajte leen maa salakakum fi sakar, lu leen dugal safara, lu ñoo njëkk a tontu qaalu lam naku min al musallin. Ñun buñ nekkoon àdduna duñ daan julli. Kon loolu mu la mooy tekki mooy ku dul julli sa place mooy safara. Yal nañ ci Yàlla musal. Mbokk jullit yi, ñaata suñ ñoo am suñ mbokkay suñ nga xam ne ñu suñ biir kër xam nañ ne diw di dee julli, kenn du ko nangoo wax dëgga, kenn du ko nangoo yedda, kenn du ko nangoo teg oo ko si boromam tabaraka wa taala. Waaye soo waxee ñu ne leen mandu leen, mandu leen, ku julli ku julliwut Maandu leen. Kuy naan sàngara, maandu leen. Kuy bokkaale Yàlla, maandu leen. Kuy bidaa, maandu leen. Maandu leen waxi nit la, waaye Yàlla mi nga xam ne moo defar asamaan ak suuf moo ñu wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnas taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuminuna billah. Yàlla mi ne julit yi, xeeti yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéen a gën xeeti yépp. Lii respect bu rëy la, respect bu rëy rëy la bi nga xam ne Yàlla moo ñu ko baaxee. Waaye respect boo gis daf dee ñëw ak responsibility. Am na lu la war si gannaaw respect boobu noonu. Loolu mooy lan? Mooy ñuy digle lu baax, ba pare ñuy teree lu bon, ba pare ñu gom Yàlla te buñ ko bokkaale. Yonent woon na si hadis alayhi salaatu wasalaam, man raa.